Gis nga sëy aka doon neex bu ñu demee ci jumaa wala fi ñu koy defee di xutba, ñaar ñi ñi maye toog. Boo demee ci biir xutba bi, imaam dafay wax ni fa imsaakun, da ngeen di ànd bi maarufin ci njekk, aw tasriixun, wala ngeen tàqalikoo bi ixsaanin ci rafetal. Xaw ma ban réew, mais réew mii di Sénégal tàqalikoo fi tàqalikoo ba rafet gisuma ko fi. Reer ba suur, ndaw si defal la reer, nga naan meew pare ni ko sa reer bi neex na, sa soow mi neex na, waaye daal dama laa bëgg a may baat tey. Mos nga ko dégg? Jëkkër ak jabar ci Sénégal mooy réew moo xam ni bu ñu tàqalikoowee dañoo foog ni noonoo moo ci war a topp. Gis nga bu ay doom doxee ci seen diggante, fexe leen ngeen rafetal seen ànd, parce que ñaari tàqalikoo ñoo am. Benn ibu dafa am jigéen joo xam ne bi ko Yàlla bindee ba ni ku bëgg danga naan man, Bamba ni man, man dama naan man, mais ku manam gën a jug ci yow lay mujjee. Ibu danaan man, ndaw si day jaar sa loxo par force ala kulli halin lekk sa can. Bu ma nee man, day jaar ci sama loxo par force day lekk sama can, mais bu Bamba nee man, kii koy suul mbaa mu suul kii.
Ñi nga xam ni maanaam dañuy yéex a am soxna, par exemple nañu dem daanaka ba toll ci ay 50 60 ans di soog a am jabar, xanaa ñoom bi ñuy wax man dañu ko woyofal.
Non, ah wooye fa luñ ko xam nga lu tax? Mooy tey kenn ku nekk li kulli shay'in ajal, lépp loo gis dafa am àpp.
Dëgg la.
C'est-à-dire que léeg-léeg nga gis jigéen ay xaritam di sëyi, baatu sëy neexu ko de, mais li ko neex mooy madame nangam.
Heure ménage.
Heure ménage. Ak yére yi ñu koy solal mu toog ay xaritam solu. Loolu kese moo ko ci neex. Léegi buy dugg du duggee mbëggeel, day duggee amour.
Ak validé bi
Dëgg la.
Benn option moo ko ci dugal.
Amaa xari ko.
Bu demee un mois, 2 mois, sentir nu du fii laa waroon dugg. Moo tax bari na jigéen jooy dajeel ni ko yow Fatou dama laa gëj a gis. Mu ne man de maa ngi sama kër borom kër. Ngeen dajee 4 fan 5 fan mu téye ci loxo benn xale. An sa nijaay mu ne moo delloo naa ko ndeyam ak baayam, fekk yow lan delloo si.
Dëgg la.
Ça veut dire que Ibu nga ni Bamba xam nga luy war a tas. Bu fekkee ni ma njëkkee ci tribunal, ñaar ñooy ànd. Ànd boo gis ñaar bu ñuy ànd ba kenn sentiratul sa morom, nañ profité tas ko. Parce que bu boobaa alxuraan dafa ni wa jaala maay def man Yàlla baynakum seen relation mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmande. Mbëggeel ànd cofeel moo koy njëkk a lal. Yàlla nee na bu cofeel ñëwee, nee na xam nga ci kan lay bàyyeekoo? Ku góor ki. Ci ku jigéen ki na bëgg jëkkëram ba ñàkk sago. Yàlla nee na ma jël yërmande jox ku góor ki. Ndaw si na bëgg rek, buy bëgg may indi yërmande jox ku góor ki. Mooy waral jëkkër ak jabar néew ñuy xuloo parce que mënta ñàkk. Na ko jigéen ki bëgg ñàkk sago. Jigéen bu bëggee maîtriser jëkkëram day veiller ci moom. Boo xoolee léegi lu ëpp sa jëkkër bàyyi la fi dem, li ngay sëgg ci sa téléphone mooy bari, li ngay nekk ci TikTok bi mooy bari, day dem ba dootul yëg boppam ci yow. Bu dajee xale bu yor téléphone simple rek, yow mën ngaa ñàkk waa ji. Muy benn, am nañu droit tasee ko tribunal. Parce que xamul tax ñun ñoo leen ci dugal, ndax ñun ñoo wut certificat de mariage. Bi ñu wutee certificat de mariage, certificat de divorce doo ko amee ca jumaa ja. Certificat de divorce fan nga koy amee? Du tribunal.
Tribunal.
Te comme ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne dañoo wax ni donte am nañu indépendance, mais tubaab yi ñoo ñu coloniser ba tey. Ci même bu dul wax mais acte. Nga dem yóbbu sa këyit pour nga bëgg certificat de divorce pour sëy ak keneen, da ngay dem tribunal ñu dindi sëy boobu. Te sëy bi itam gis nga kii àtte, Yàlla dafa ni alaysa laahu bi ahkamil hakimin. Ibu gis nga ñi gën a gaaw a dem safara, ma wax la ñan la ñi gën a gaaw a dem safara: politicien. Wala politicien la ñuy wax.
Dëgg la.
Politicien. Ñi gën a gaaw a dem safara politicien. Ñi gën a gaaw a dem safara attekat. Ñi gën a gaaw a dem safara douanier.
Juge.
Ki gën a gaaw a dem safara policier. Ki gën a gaaw a dem safara gendarme.
Oustaz, kan moo njëkk a décrété ni bu ñuy takk góor ak jigéen bu ñu leen di maye, aajowul ñuy dem ci jumaa ji toog déglu xutba bi? Kan moo ki indi loolu ci aada?
Kenn daf leen neex. Mu ngi mel ni ma tëb tëb rek laaj la ni la ku indi mu caat ci añ. Automatique yow mi jigéen da ngay xalaat. Parce que day ñëw au fur et à mesure ci nit ñi yëg-yëg la rek. Am na foo xam ni tey maa ngi fàttaliku ay taalibe Seex Béthio yu ma dëkkaloon ñuy def réception. Ma taaj ku góor ki, taaj ku jigéen ki. Depuis boobu mu réussir boo xam ne ñu baree baree bari daf leen di jaaral ñu ñëw seeti ma ni ma oustaz man dama am réception. Man daal bu ma sañoon da nga ciy ñëw. Parce que damay jël micro jox soxna si, jël micro jox jëkkër ji, man ma téye micro. Wax leen sartu sëy njariñ li ci ne. Sag biñ sagu ñoom ñaar, ma ni ndaw si fii nga toll, bul yaakaar ni sa taara tax nga jar de. Jigéen toll na ni yow ci ay at ma nga ca 16 laa toog, kenn bëggu ko, bëggul kenn. Jigéen toll na ni yow ma nga ñu tëj fi mu toll ni 10 ans yoo xam ni kuñ tëj teloo mariage. Jigéen toll na ni yow bantam la yor di doxantu. Yooyu yëpp bu la ci Yàlla génnee nag, Yàlla defal la ba nga mel nii nga mel, bul foog ni la nam moo dara, am na loo namm de. Ni nga mel népp Yàllaa ko def ci yow. Wax ko ku góor ki mu dégg loolu moom itam.
Ndeysaan.
Ma tourné ni leen bis bii de leen ko bàyyi xel, neex na lool. Nga woo say xarit, kii woo ay xaritam. Ñëpp Toog daje te Ibu, sëy du lu ñu caaxaane de.
Déedéet.
Sëy bu Yàlla takk kaw asamaan. Ibu, sëy boo fi gis, boo fi gis laax, sëy boo fi gis, Yàlla nga koy takkee ca aras. Moo tax léeg-léeg jigéen tas, tasaat, tasaat, ñu ni bëggul sëy. Xanaa kon Yàlla mi dogal sëy ci kaw asamaan du découragé.
Léegi oustaz, xale yi toog ci kaw lal yi, parce que dama seetlu ba ci man mi, bu ñu lay takk da ngay toog sa kaw lalu yaay, muur sa kol, yor sa kurus, di wér ne da ngay xaar góor ñi jugee jumaa. Loolu est-ce que farata la?
Déedéet, du farata, acte la. Xam nga ma wax la farata.
Mais acte boobu, est-ce que c'est reconnu Auprès de Dieu et
Est-ce que l'islam nangu na ko?
Non, l'islam du détail. L'islam dafay wax lii laa bëgg. Yàlla bu doon buur buy dox la, du geestu. Yàlla bu doon buur buy dox la, du détail. Benn kàddu lay wax pare ci mooy sëy farata la. Farata bi mooy yow bu dee mosoo sëy di jàng, amoo droit maye sa bopp ca farata ya. Sëy waajur noo lay maye. Bu fekkee ni mës ngaa sëy ba tas, bu la neexee nga xool ku la doy, moom mu xool ku ko doy, ñu nekk ay seede, parce que l'islam seede yi farata la ci. Guro bokkul ci sëy, du farata, du dara. Can moom mooy farata. Ñu ne ndaw si jox nañ ko can nanga. Moo tax Ibu, gis nga ñu bari nañu def attention, buñ la joxatee can lu bari, bul ko tiitaroo ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la.
Boo ko defee rek, bu ci Yàlla génne loxoom balaa ren di déwén, bu dee 1 million la la waa ji jox ren di déwén, boo bëggee do ko ne daf koy def ci xel mi, danaan kii kum fooyu la bëgg.